Mbokk ñi ngi leen di nuyu, fas yéene dikkal xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbalee comme fan yëpp mooy ci wàllu géej gi. Gannax bi nga xam ñu ngi ko doon séntu kat mi ngi gën a jege, parce que ajuma lay tàmbali ci 8 heures ci suba, maanaam 20 mars, mën naa dem ba ci dimanche 22 mars. Dañ ci bàyyi xel bu baax, parce que gannax boo xam mën naa dem ba ci 2 mètre ak genn wàll diggante Ndar, Ndakaaru ba ci côté côte bi, ba ci côté Casamance. Gannax googu na fi nekk nu ba tey. Nañ ci dikkaat pour xam kañ lay jeex exactement dimanche. Mais nag en attendant, sama mbokki nappkat ak ñëpp ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo géej googu, nañu moytu bu baax, bàyyi xel ci xibaar boobu. Ba ci jógee nag, ñu xool niir yi nu muy demee. Boo xoolee ci Afrique de l'Ouest, Sénégal ak li ko dalee Maroc, Mauritanie, jàpp tuuti côté Gambie, foofu asamaan su leer la ñuy am. Daanaka du am ay niir, ay niir yu xaw yem rek la ñuy am ci géej gi, mais niir yooyu day laal tuuti Sénégal. Asamaan su leer la ñuy am ak ngelaw loo xam ne day jóge géej daal di laal bu baax digg réew mi, ak ngelaw jaas boo xam mi ngi dugg ndànk ci biir réew mi. Tey ji suba jëm ci ëllëg, ñu xool guddi gi moom muy demee. Guddi gi seddaay nañ ko am, mais seddaay yi fi ñu koy gën a amee mooy diggante Ndar, Mbuur ba côté fële ca Ndakaaru ba Thiès. Foofu diggante 10 degré 9 ba 10 degré 7 la ñuy am. Mais Louga sax mooy gën a sedd, parce que guddi gi na am 10 degré 7. Bu ñu demee ba ci penku bi nag, foofu na am 20 degré 7. Foofu mooy gën a tàng tuuti diggante Matam, Bakel ba côté Tambacounda. Mais Kédougou mooy gën a tàng ci guddi gi, parce que na am 30 degré. 30 degré sax duñ ko am daanaka Ndakaaru ci bëccëg gi. Côté Casamance nag, 20 degré 2 ba 20 degré 3 la ñu am diggante Ziguinchor, Kolda ba Sédhiou. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, bëccëgu alxames, ñu xool tàngooru bëccëg gi nu muy demee. Tàngooru bëccëg googu nañ ko am naam ci penku réew mi ak bët gànnaaru réew mi, mais diggante Ndar ba Ndakaaru foofu na xaw a tane tuuti, parce que Ndakaaru na am 20 degré 4. Fu mel ni Thiès na am 30 degré, Ndar am 20 degré 9. Diggante Mbour ba Fatick foofu 30 degré 4 ba 30 degré 6 la ñuy am. Côté Casamance nag, 30 degré 6 ba 30 degré 9 la ñuy am diggante Kolda. 40 degré ñu commencé ko am Kaffrine. Kaffrine na commencé tàng tuuti. Tambacounda naka noonu na am 40 degré, 40 degré 1 ñu am ko Kédougou. Bu ñu nee ba ci kaw nag, diggante Matam ak Bakel na tàng lool, mais mooy xaw a tane tuuti diggante Kaffrine ak Bakel ak fële Tambacounda, parce que foofu 30 degré 9 ba 30 degré 6 la ñuy am. Donc mbokk yi, loolu la ñu indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme yi gën a ràññeele, fu mel ni YouTube, Twitter ak page ANACIM bi, pour information yi nañ ko gën a yeesal. Ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.